Dikkati na sempe nañu Barthélémy Dias ñu weñ ci biir soow ci Assemblée nationale. Tribune yéen kaay naan man moom Bougane Gueye Dany ma ngay wax nag ay bal ci dàqu Barthélémy Dias bi, naan déet, lii raam ma nga jëm te ñeg ba, te buñ ko bàyyee mu dar dari ba am fa kër dina métti ci ñun. Wala Gueye nga naan tension sénégalais yi, ma ne tension, résistance la ñuy def ci kanamu ñaawteef ak tëñ-tëñal gi nga xam ne ñu ngi ñu koy teg. Te nag résistable devoir la jël article 61 teg ko ci ndoddug Barthélémy Dias ba dàq ko, waxtu woo xam ni moom Ousmane Sonko dafa wekk ni mandaam fuñ ko teg jaay doole def cee am, violation bu article premier ak 7 bu constitution bi it am na ca. Géy nga naan république bu Sénégal ma ngay suuxandi, nekk ci guddi goo xam ni bër setagul mar day taali bii yoon njëkk ci taarixam ñoo xam ni daal dañoo rëy mbagg ci réew mi di fi ami mbir. Coow li ca bënnub teen ba gaañaamul baaga. Bugaan naan coow lii nga xam ne teg nañ ko Barthélémy Dias, laaj wa mooy ana Conseil constitutionnel? Suba teel yéene kaay naan moom Bougane Gueye Dany ma ngay dénoncer injustice bi nga xam ne daanaka dañ koy daal di segg di ko teg ñenn yi ci réew mi, naan résistance, ma ne résistance, di woo it opposition parlementaire bi ñu saisir justice nu mu gën a gaawee. L'évidence yéene kaay naan maan ma ngay wax démocratie réewum Sénégal bi nga xam ne ñu ngi ko jagat-jagatee yóbbu ci yoon yoo xam ne dana bëri rang-rang, wala di woote it jurisprudence 1993 ci lii ko di jéem mu fay xamle ni justice sélective moo am ci réewum Sénégal, bii bukki, bii njuur, bii sàmb, te boo dalee ci sàmb maar day taali tàbbi géej kay. Mën ñoo jël Barthélémy Dias rajee ko, koo xam ne nag candidature am Conseil constitutionnel moo ko daal di validé, askanug réewum Sénégal woteel ko. Moom jiital Gëm Sa Bopp naan dañu war a taxawal na ab front boo xam ne mooy tax démocratie réewum Sénégal ñëwaat, waaye tam mooy tax ba liberté fondamentale yi ñu sàmm leen ci réew mi. Mu Njaay Siise naan tension, ah tension, ndax li ñu teg Barthélémy Dias mi ab règlement de compte la. Bugaan ci le public naan koon ma ñëw rek mu Njaay, ndax sénégalais yi nag faaw ñu résister, xam loolu. Le Dakar waa naan koon tulli na teg son bu fort boo xam ne daanaka yóbbu na kaw régime bi. L'Indépendant naan koon ma ngay joxoñ Ousmane Sonko ci dàq gii nga xam ne dàq nañ ko Barthélémy Dias. L'exclusive yéen kaay naan man ci article L31, waaye tam ci dàqu Barthélémy Dias gii, Bougane Gueye Dany suli na ci dossier Adji Sarr ak Mame Mbaye Niang, naan ni ngi jëm ci état boo xam ne daanuñ teg métit ba maar day taali. Conseil constitutionnel na addu te di woote nag indépendance ci justice gi mooy dëgg, di laajte nag neutralité cell cellaaralu Conseil constitutionnel jamono ji lan moo ko waral, ndax nag am na ci dogal yoo xam ne dañ koy jël, bokk na ci nag dàq ñoo xam ne peuple bi moo leen fal, dañ ca naan pat. Di woote askan gu moom boppam war a xeex jaay doole, waaye tam la ñu tabb ñu bëgg koo tàbbal géej. Ab front unique war a taxaw ci réew mi boo xam ne nag opposition, société civile dañoo war a xeex démocratie réewum Sénégal ba mar de Italie, taxawal transparence ngir mooy tundiku Sénégal goo xam ne day suux daal tabbi ci mar de Italie. Source a naan maan ma xamal la leen de, moom Barthélémy Dias mën naa ñàkk mairie bu Ndakaaru à tout moment, waaye nag ngir mu ñàkk ko faaw président de la République dugal ci loxoom, ndax décret dong moo mën a révoquer ab maire, waaye tam adjoint maire bu sukkandikoo ci article 136. Te naan tension, ah bu leen jaawale coowal Khalifa Ababacar Sall ak Barthélémy Dias, ndax nag kii infraction bu laaleeg deniers publics yi lañ ko doon toppee, bii nag kon dañ koo toppee gaañ ak faat. Kon ci décret président de la République mën nañ caa wàccee Barthélémy Dias. Sud Quotidien naan kon alerte rouge am na ci réew mi ak Banque mondiale boo xam ne ci rapport national 2024 ci joyanti réewum Sénégal ma nga naan tension moom Banque mondiale ci Sénégal ak ëllëgëm, lu ëpp 2 million ci sénégalais soo moytuwul nag ñu tàbbi ci ndool tàppit fii ak 2050. 100 boo jël 55 ci ay ménage soo moytuwul ñoom it ñu ne tàppit ci ndool fii ak 2050. Géej gi nga xam ne mi ngi dardari, nawet bi nga xam ne nangootul lu bari, dinañu jural koom goo xam ne mën nañ koo ñàkk daal di tàbbi ci 100 boo jël 3.3 ba ci 100 boo jël 9.4 ci PIB bi. Vox Populi naan contention ma ni looloo tax nag moom président Diomaye mu ne coowu ba ca Doha dem nag moom président charme investisseurs yi, soppiwaat jëmmuk partenariat bi. Moom président nga naan leen ñun Sénégal ubbeeku nañ ci réew yëpp. Tey jii leer na ni Chine mooy partenaire bu njëkk bu réewum Sénégal. Ma nga dajee Karim Meïssa Wade naan waxtaan nañu nag ci loo xam ne dina jëmale réew mi kanam, ci loo xam ne dina joyanti koomam, waaye tam li nga xam ne dina andi dal. Le Quotidien, Le Quotidien naan kon moom président Diomaye day ma ngay jouer golf. Sénégal nag teg gëtam ci fonds souverain arabe gii ngir financer nag gis-gisam fii ak 2050. Président Diomaye dalal fa Karim Meïssa Wade. 24 heures yéeni kaay naan man loo ci manti deekit moom président Diomaye dafa woote Sénégal goo xam ne gu décomplexé lay doon. Vox Populi naan kon ak lu mën a am, garde du corps Barthélémy Dias day faatu na ca kaso ba gannaaw ay métit yu mu doon ñaxtu, ñu transféré ko ci l'hôpital bu Saint-Louis, fa la mujjee faatoo moom Bassirou Diop. Procureur sàkku ñu bi enquête, waaye tam autopsie néew bi. Barthélémy Dias naan acharnement goo xam ne ñi ngi koy teg ci ndoddam moo Andi lu nu mel te Bassirou Diop mii mooy ñaareelu faatu ci coowu garde du corps yi ñu téye, ndax am na agent boo xam ne baayam moo demoon di fekk ji atteem, defub accident ci yoon bi faatu. Les Échos naan kon waxtu woowu moom famille Ndiaga Diouf day ña ngay bëgg loi bi nag ñu appliqué ko, contrainte par corps ñu amal ko, Barthélémy Dias tàbbiwaat kaso fa yàllaaxu. Yéen kaay bi naan man tension lëndëm na de, lëndëm na fi mu ne ngir Barthélémy Dias. Maître Pape Mor Niang, avocat bu njabootu Ndiaga Diouf, naan à tout moment mën nañu lancer procédure boo xam ne contrainte par corps la. Yéen kaay bi des médias bi naan maan waxtu woowu ay junniy junniy baykat ñi ngi ci njàqare. Laas yéen kaay naan kon am na ñoo xam ne nag respecté wuñu njëg gin joxe. Moom état bi 9 ci ay opérateur teg na leen loxo ci diwaanu Kaolack. L'Observateur di kaat ak man ci El Malick Ndiaye, jaar-jaaram diggante maam ja ko yoroon mu koy laaj boolu cere ak baayam ba ko bëggoon tuddee Mor Ndiaye, xaj ba ko mattoon ak groupe Télécentre. Yéen kaay bi naan maan ba ci Tabaski 2023 bi nga xam ne ñëwul ci njabootam, ñu jooy ba mar day taali. Direct News naan maan booba Pape Diogoye Faye ma ngay wax ay bal diggante relation Amadou Ba, président Macky Sall, Karim Meïssa Wade ak Ousmane Sonko. Ma nga naan moom Karim Meïssa Wade courage ci boppam la manqué, te it matalul ndono gi nga xam ne baayam Abdoulaye Wade moom la ko bàyyil, te dossier bii ko yóbbu Qatar, maître Madické Niang war na ci andi ay gindi ci relation Amadou Ba ak président Macky Sall. Pape Diogoye nga naan président Macky Sall xeex na ko ngir du am ndam ci présidentielle bi. La leen jotale nag mooy la Amadou Ba taxawoon ni élection yi moom kenn du ko tàbbal géej. Autorisation ba nu jox Ousmane Sonko ngir mu décoller ci aéroport bu Yoff dem te Ziguinchor ci présidentielle bi, gis nañ ni ab tentative la bu président Macky Sall doon def ngir manipuler nag dynamique politique bi ci élection législative yi ñu génn. Sorxo sorxo jokkor maa jog jokkor léegi, waaye itam jaxasoo nga xam ne am na ca. Pape Diogoye nga naan tension de ku dul Amadou Ba ak Ousmane Sonko constant woo ca. Ma nga naan alliance diggante président Macky Sall ak Karim Meïssa Wade, lii nag moo reen di xatee takku wàllu tàbbal ko géej budul woon ak Farba Ngom ma leen sowe ca Fuuta mar day taali am ca. Ma ngay natt président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko, di rafetlu rigueuru président Diomaye, daluk président Diomaye, waaye tam principe yi nga xam ne tënku na ci ne gees na Ousmane Sonko moo gën a ouvert, gën a accessible, waaye tam gën a mën a dékku. Waxtoo Tribune yéen kaay xëyeeg Cheikh Ibrahima Ndiaye, directeur général bu SENTER, di kat ci parcours am ca ingénieur ba mu doon woon ca Paris ba ci jaaram ci SNCF ba tey jii, 6 weeru salaire yoo xam ne jébbal na ko état bu Sénégal comme effort ci wàllu solidarité nationale. Laas yéen kaay naan man coow lu coow laa ngi erreur judiciaire boo xam ne am na ci diwaanu Diourbel. Sekk mii yéen kaay bi naan man dañ koo jiiñoon viol, jiiñ ko nag viol boo xam ne mi ngi ko def ci mineur, 3 atu kaso mu tëdd ko. Ndeke yoo kan koy jiiñ viol amoon na jëkkër bu yàgg ak lu mën a. Mbokk yi, ñu ñaan jàmm te ndoog jàmm.